أستودع الله ربي كعبة الله وكلما.
Yóbbuwuma woon sama hadi, kon li ngeen def laay def. Fa la dañ ñenn sukkandikoo ne ifraat moo gën, ñii ne xiraan moo gën, ñii ne tamattu moo gën. Pour man daal, si modestie dama naan benn gënu si ba sa gën mooy ba nga sellal, ba nga gën maîtriser, ba nga def normalement te am loo ci benn jafe-jafe, te incha Allah du leen ci am benn jafe-jafe. Kon daal en résumé loolu mooy aj. Wax nañ la ponki aj yi, wax nañ la bu ci ne nañ nga koy defee, sànni jamra it bu si ne nañ la koy defee. Am na ñoo xam ne bu ñu farul Musdalifa ay xeer pour ñoom seen aj des na, waaye Muna am na fa ay xeer. Waaye tamit bu fekkente ne mën nga ko for Musdalifa it yàqul dara, waaye boo egsee Musdalifa rek bul yittewoo fori xeer, yittewal jaamu Yàlla gi ba noppi, yittewal jaamu Yàlla gi ba noppi. Sooy dem nag boo faree juróom-ñaar baax na, soo ko ëppalee pour yeneen fan yi it nga xam ne doo fa demati Muna di sonn di wër ay xeer. Xam nga Musdalifa moom ndanda foy foy la rek, su ko defee nga for say kii. Su ko defee nag Musdalifa yonente bi wax na dañu fay finaan, waaye mu ne ñi nga xamante ne dañu am ay yitte, ñi tawat wala ñi mage, ñi manu amul kantan physiquement, mu ne mën nañ teel a dem pour bañ nit ñi da raj looba wala yu ni mel. Moo tax ma ñu baree bari duñ fa finaan, parce que l'islam may na loolu, yonente bi joxe na ci ndigal. Boo fa jullee geewe rek ñeneen ñu toog tuuti wala ñu ne feex une heure de temps wala feex 2 heures de temps kat dañuy départ. Su ko defee nga xam ne noonu la, waaw, nga xam ne noonu la. Kon daal bil ixtisaar ci résumé, imam une heure de temps la ma waxoon, des na 10 minutes. Su ko defee ma bàyyi, su ko defee moom bu jëlee complété, su ko defee après ñu bàyyi leen ak kàddu gi. Su ko defee daal bu ñu fàttewul dara en résumé, lii mooy ñetti façon aji. Ma rappelé ne kenn mënul defandoo ñette, benn nga siy choisir. Ba nga choisir nag ax baneen ba ax baneen ba ñooyem. Waaye boo defee ifraat daal xamal ne sa armal da ngay desax moom. Armal boobu ngay desax moom dëkk man nga ko fóot sol baneen armal. Da ngay gis ku mel ni man nga dem fa rek sol loo xamante ne maara day taali. Donc l'islam dafa bëgg lu sell, dafa bëgg ku civilisé. Donc lu weex dafa salissant trop. Donc kon éviter demax ñëw rek day gaaw a kii. Su ko defee nag may nañ la nga yor ñaari armal, boo amee ñett sax baax na, waaw, du yàqul dara. Bu bii tilimee nga summi ñu fóotal la nga pare jëlaat ko, bu la neexee doo ko jëlaat, waaw. Kon daal armal yi mën nañ ko changer, mën nañ ko fóot, yu demee noonu, yàqul dara. Man nga tamit yow mi xasoon ba armal ngay sanguwaat, doone bu ma xasee ba armal du ma sangu de, déedéet, di nga sangu. Waaye lañ lay wax mooy éviter loo xam ne dafa amee parfum rek, waaye man nga sangu. Waaye nag bul fàtte nag doo dagga dewee, doo tuur deret wala nangam. Man nga am wee woo xamante ne nii dafay jékki-jékki rek xaw a bëgg a deñal boppam, te boo ko bàyyee mu lor la, da nga koy dindi, parce que dindiwloo ko yow si sa coobare, waaye dafa naroon dañ. Wala boog ñu ne ku tuur deret da nga pakastalu ci xeer, parce que boo demee Médine léeg-léeg dina fa bari ñu muy dal, wala Arafat ñenn ñi xër ba yéeg si montagne bi. Déedéet, Arafat fépp xaram bi la rek, jarul ngay lor sa bopp di loraale ña nga àndal ne montagne ba fokk ma yéeg fa. Waaw, loolu duñ ko conseillé kenn, waaye ku ko man def ko, ku ko deful it yàqul dara si sa aj. Taxawaayu Arafa lañ wax, taxawaayu Arafa nag taxawaay lañ wax, waaye waxuñu nga dem rek taxaw ne jojj. Da ngay toog, da ngay tëdd, da ngay relax daal, waaye teewaay ba la ñuy tudde taxawaayu Arafa. Bés booba moom la yonte alxajju Arafa, nga ñaan fa la nga bëgg a ñaan. Bokk na ci ñaan yi gën a siiw moom laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Nga répété la loo ci man, boo paree ñaanal sa waa kër, ñaanal waa Sénégal, ñaanal say am di jàmm, ñaanal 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 loo bëgg ñaan ci lu baax ñaanal, ndax bëre bu nangu ñaan la.
Bérébu nangu ñaan la. Te suñu borom day toog ci kaw fa mu toog ne yéen malaul ahla, xool leen sama jaam yi, ñii daal bég naa ci ñoom, ay ñii maa leen yàkkamti, ñii kontaan naa ci ñoom. Ubaahi bikumul malaika, Yàlla dafay puukarewu ci ñu nekk Arafat, xoolal sama jaam yi, lan la ñu bëgg, lan la ñuy muslu? Ñu wax ko ah ñoom day ñu ngay ñaan rek, ñu ngay mu ne lépp lu ñuy ñaan danaa ko def, lépp lu ñuy muslu danaa leen ci musal. Loolu mooy Arafat.
Xam naa dañ leen di présenter sunu docteur waaye tam sunu imam, muy docteur Mbacké Sarr. Docteur la, mooy ànd ak tabaarakallahu groupe bi. Ku ci soxla docteur moom mooy ñëw seet, bu laaja jox garab mooy jox garab, waaye tam di imam. Kon Yàlla dogal na seen imam yaa ngi nii rang. Ah moom nag dama ko dee léegi ni ko xam nañu ni clinique ba malaat yi dañ lay xaar, amul jot bu bare, waaye moom li mu ñu féete ci wàllu métier dafa bokk ci li nga xam ni munta ñàkk ci aj gi, te mooy wàllu wér-gi yaram. Moo tax balaa may ñëw def taaliq ci li imam Cheyba doon waxtaan, dama koy libéré, moom dañu koy jox mu joxe conseil yi muy joxe ci wàllu santé, ñëpp jël ci not. Su noppee nag ñu libéré ko, ñu doog a ñëw nag ci cours bi imam Cheyba doon joxe. Suñu paree ci loola ñu bàyyi leen ak kàddu gi ngeen poser question.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu waa groupe Planète Tour Voyage, mel ni bu ma seppee Adja Kalmi mu yóbbaale madame Mbodj ak ñi staff bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di sant Yàlla tamit, di leen wax en guise de reconnaissance ci li ngeen ñu reconduire. Yal na Yàlla yàggal ànd bi, li ngeen yaakaar ci ñun tamit Yàlla ngeen ko ci fekk. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy tax suñu aj mat, parce que ñun bu ñuy dem médecin kese lañu, ñoom ñi ñoo ñuy taxawul suñu diine ba mu mën a mat, muy professeur imam Abdoul Aziz Fall ak imam Chaybatu Mbay bii may doog a gis, di rafetlu xam-xamam lool, déglu naa ko bu baax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Conseil yi ma nar a jox nag ñëpp mën nañ ko jariñoo, waaye boo xoolee ñi doog a aj, mooy li olof di wax aj bees, ñooñu la gën a concerné. Moo tax dinaa leen sonal tuuti, bëggoon ñi nekk ay aj bees ñu yëkkati seen loxo, ma xam man ban liggéey laa am. Tuutiwul de, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali. Yéen ñoo ñu yëkkati seen loxo nag, yéen laay gën a waxal. Am na ñoo xam ne moom aj à la puissance n la, ñooñ taxuñ maa wax. Xam nañu yoon wa, xam nañ fa ñuy jëlee puus-puus yi ak fañ koy delloo. Loolu am na ko moom ci jotaay bi. Waaye li ma leen bëgg a xamal mooy aj bi ngeen nar a def dafa nar a am ay conditions yu spéciales. Boo xoolee bi Covid bi jàllee ba pare, bi mooy premier pèlerinage boo xam ne dañ ko open, parce que daaw dañ ko limité woon, amoon na limitation d'âge, amoon na limitation quota. Bii aj bi mooy première aj boo xam ne dafa nekk bu open, kon nekk bu mag. Ci loolu nga dégg lan pèlerins yi dañuy yokk. Ci loolu nga dégg lan mag ñañu ne woon daaw seen at moo leen téye woon, ren mën ngeen a bokk. Waaye nag lay yaramu ndaw du yaramu mag, kon loolu dañ ciy taxaw. Bu loolu weesoo tamit ñu nar a aj ci chaleur bu metti. Sànq rek bi may ñëw ci yoon bi, ci feu rouge bi ma taxaw, maa ngi tapé nii température Makka mu affiché 42 degré. Kon ngeen xam ne la leen di xaar yombul, te ñoom seen tàngoor bokkul ak fii, parce que ñun jege nañ géej, jege nañ dex ci ñenn ñi, mais foofu tàngaayu xeer la. Léegi wax na ko léegi bi muy daaneel, te oustaz feddali na ko, dafa nekk forme jaamu Yàlla moom aj boo xam ne dafa nekk une forme active. Lan moo tax ma ne une forme active? Safa ak Marwa ca la bokk, tawaaf ca la bokk, day laaj doole ak kàttan ak dox. Yooyu nag bu dajee nag ci jaamu Yàlla bu active, nit ki day waajal boppam. Bu ma waxee waajal boppam nag, ci ñetti fànn lay nekk. Bi ci njëkk mooy lan? Une préparation psychique. Ba ca topp mooy lan? Une préparation comportementale. Ba ca topp mooy lan? Une préparation physique. Pour sama mbokk kaw-kaw yi nga xam ne ñun waa ngir ngi neew lañ, dégguñu olof, loolu mooy lan? Ci xel mi da ngay waajal sa bopp, ci sa jikko da ngay waajal sa bopp, ci sa yaram da ngay waajal sa bopp. Ñett yi du fi xaj.
Ñaar yi moom lay développé. Buñ Yàlla mayeeg jàmm bii di ñëw, ma ñëw ci une préparation physique ak tamit yenn feebar yi bu fekkee ne da nga ko am, nan ngay ajee. Ci préparation psychique bi mooy xel mi, li ma leen di njëkk a dénk mooy am confiance ci seen encadrement. Li tax ma wax ko mooy koo fi jël ci ñun, fa mu nekk ak fa muy liggéeyee wala ci këram, kilifa la. Waaye bu ñu naree dem ak suñu kilifteef Màkka, wane ne kilifa lañ, dañuy indil problème. Nga dégg ci lan mooy bés ni ki tey bu ñu demee ba war a dem Màkk, ñun ñëpp dañuy am kilifa gu ñuy wax Planète Tour Voyage. Ku nekk nag sa kilifteef nga dugal ko ci sa gafaka, wàcce sa bopp, xam ne dañ la ilif ba keroog ngay dellu sa kër nga exercer waat sa kilifteef. Li tax ma koy wax mooy lan? Ndax dañ ne ku la jiitu ci yoon gën laa xam fooy jaar, te ñoom aj nañ, ajati nañ, am nañ expérience boole ko ak professionnalisme. Kon ku bootu ci ñoom, Yàlla mën na yombal sa aj. Beneen bi ci des mooy communication entre encadrement ak pèlerin. Loolu dafa am solo torop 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 pour juum bañ a am, pour réeroo bañ a am, pour réer bañ a am. Looloo tax gis ngeen bi ngeen inscrire rek, dañu jël seen numéro téléphone, créer benn groupe WhatsApp, daal di la ciy dugal pour lan nga nekk au même niveau d'information ci pèlerin yépp, lu xew nga xam ak fu ñuy waaj a dem ak lu ñuy waaj a def. Beneen bi ci des mooy communication entre pèlerin. Ay nit bu ñu àndee dañu war di yëkkateendoo ak di tegandoo. Kon boo bëggee ñëw rek ne maa ngi ci groupe bi waaye nii laa def, téye sa bopp du jàll, te it du sa intérêt. Kon il faut que entre pèlerins ñuy communiquer. Yooyu ma la wax nag sur le plan psychique di ci xel mi, pour mu mën a am, dafa am ñeenti esprit yoo xam ne il faut que pèlerin bu nekk am ko. Créer benn groupe WhatsApp daal di la ciy dugal pour nga lan nga nekk au même niveau d'information ci pèlerin yépp, lu xew nga xam ak fu ñuy waaj a dem ak lu ñuy waaj a def. Beneen bi ci des mooy communication entre pèlerin. Ay nit bu ñu àndee dañu war di yëkkateendoo ak di tegandoo. Kon boo bëggee ñëw rek ne maa ngi ci groupe bi waaye nii laa def, téye sa bopp du jàll, te it du sa intérêt. Kon il faut que entre pèlerins ñuy communiquer. Yooyu ma la wax nag sur le plan psychique di ci xel mi, pour mu mën a am, dafa am ñeenti esprit yoo xam ne il faut que pèlerin bu nekk am ko. Bi ci njëkk mooy esprit de solidarité, ba ca topp mooy esprit de partage, ba ca topp mooy esprit de tolérance, ba ca topp mooy esprit de dépassement. Ñu néew ñu bari ànd nekk benn, Yàlla nee na maa leen di dooleel ba lu ñu jéem dañ koy mën. Kon boo bokkee ci groupe, ubbil sa xol, yaatal ko, accepter sa moroom mu accepter la ngir ànd bi gën a neex. Esprit de partage, boo xoolee ñëpp mënoon nañ toog ci suuf, am na yaay yu toog ci kaw. Buñ naree dox tamit ñëpp mënuñu bokk vitesse. Kon loolu lan nga fa war a dégg? Partage bi mooy lan? Ci sa xam-xam nit laaj la nga wax ko, mais tamit ci sa doole boo àndee ak nit xam ne kii de maag moom ñoo bokk groupe Planète, Yàlla boole ñu, kon war naa ko mën a taxawu ci sama doole. Kon ñi dese doole di ay ndaw nañu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo gën a mage. Esprit de tolérance moom lay wax toujours, boo xoolee muy Dakar di Sénégal, te dana feeñ Màkka, di ngeen ko gisal seen bopp. Rue yi xatul, dëkk yi xatul, réew mi xatul, mais xolu doomu aadama di Sénégal dafa xat. Kon nag il faut que dès à présent ñu ubbi suñu xol yi, ubbi ko ngir lan mën a accepter suñuy caprice moroom, te xam ne doomu aadama yépp matuñu. Nit ñaar la am, muy man di sama moroom, ku nekk am nga ay qualité, am nga ay défaut. Loolu nag ma wax la, bu amee rek esprit d'équipe bi day daal di am, te esprit d'équipe boobu nag bu amee mooy tax la ñu bëgg mooy ñun ñëpp aj ci jàmm, Yàlla nangul ñu. Yàlla ji balaa mu koo nangu ca jëf ga day fekk jikko ji rafet. Ba ngay dem boo dellusee war na impacter ci sa jikko ci gën a yaatu.
Kallaahu, defe naa xel yaa ngi gën a dal. Kuy dem Màkka ñu boole la ak imam bu lay taxawu sa wàllu diine, boole la ak docteur buy saytu sa wérgu yaram, defe naa bokk na ci li dalal xel. Ñu ngi sant imam Cheyba ci leeral gi, di sant itam docteur El Hadj Mbacke Sarr ci moom itamit conseil yi mu joxe. Tabarakallahu.
Imam Shayba ñëw na ci li nga xam ni mooy li essentiel ci aj gi, te moo di wax na leen ni aj mooy juróomeelu ponk diine. Ku ko mënul wàcc na la nga taxawe sa ñeenti tànk, du la tere am équilibre. Ku ko mën nag nga def ko itam am juróomi tànk, moo gën a dëgër, moo gën a dal xel que ki taxawee ñeent rek. Wax naa leen ko keroog ni leen jumaa ji dafa am lu ko téye ci ñeenti wet gi, waaye boo gisee poto yu bare ci digg bi pour li mu yenu ñii dimbali ko ba du rës. Kon juróomeelu ponk aj loolu lay jariñ. Tabaarakallahu, wax na itam nag ñetti xeetu aj yi nga xam ni moo am, te bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Léegi ci tënk, Imam Shayba baal ma jóg taxaw, Haj Bachir ñëwal, na am ku leen ñetteel, na benn góor ñëw ñetteel leen. Imam Shayba jàngale na ñetti xeetu aj. Benn bi mooy ifraad. Kii def ifraad mooy ki nga xam ni ba muy armal, ba muy sol armalam di julli ñaari rakka bay def yéeneem ba tàmbale labbayka, moom dafa wax Yàlla ni ko wuyusi naa la, waaye fas yéene def aj bi ñuy wax ifraad. Umra bokkul, leneen bokkul, aj rek la, damay aj. Kon moom choisir na ifraad, moom lay def. Imam Bachir ñëw ni man choisir naa xiraan, damay boole umra ak aj, waaye damay jiital umra bi. Su ko defee su ma àggee Màkk ba def umra ba noppi simmeeku, huitième jour bu ñuy dem Muna ma armalaat ci yéene aj. Kon moom dafa boole ñaar. El Hadj, tur wi? Habib. Sëñ Habib Diop choisir na moom tamattu. Kii waa Bachir moo def xiraan, moom dafa boole umra ak aj. Sëriñ Habib Diop choisir moom tamattu, mooy damay umra. Bachir dafa boole umra ak aj, kon moom bu demee dafay continuer umra mu jeexal, du tere mu dese armalam, continuer ak moom ba aj gi di jeex. Yéen baal ma. Habib dafa choisir moom tamattu, moom mooy ki nga xam ne su àggee def umra dafay simmeeku solaat yéreem normal, kenn tereetu ko dara. Huitième jour mu armalaat soobu ci aj. Imam Shayba aj kese lay def. Kii dafa boole umra ak aj, kii dafay umra rek. Leer na. Léegi nag ñoom ñépp ñoo bokk waajtaay. Balaa ngay aj, état bu Médine ziar la, waaye tamit foofu la ñuy préparer woo pour soobu ci aj gi. Su ñu nee suba la ñuy dem Makka, nii ñuy defee nii cours, noonu lañ koy defee itam incha Allah Médine. Bu ñu defee cours état bu suba tey lañ leen dajale, leeral leen ko, fàttali leen ko, may leen ngeen poser question pour mu leer seen bopp. Mais bëccëg bu sunu ziyaara Médine jeexee ba ñu ni suba la ñuy dem Makka, kii def ifraat, kii def xiraan, kii def tamattu, mooy kii aj kese, kii boole umra ak aj, kii def umra, ñoom ñépp ñooy bokk waajtaay, góor ak jigéen. Ngeen préparé ñu dagg sunu we, watu. Wat bi ñaar la, kawaru poqotaan ak kawaru naq. Parce que yaa ngi waajal sa bopp ci set, Ak sell, lépp luy tilim nga dindi ko ci sa yaram ngir sa toroxlu sa kanamu boroom ak sa teewlu ak sa ñaan mu am sellte gu ko mën a yenu. Moo tax su boobaa ñéppay dagg seen we, watu kawaru poqotaan ak kawaru naq. Leer na, muy góor muy jigéen. Kon ñetti aj yépp ñooy bokk ni nu koy waajale, góor ak jigéen it ñooy bokk ni nu koy waajale. Ñu ni xëy nañu tey, tey lañu war a dem Màkka. Jigéen ñi am nañu seeni armal yu leen lislaam sant, te mooy mbubb moo xam ni dafay jot mën a muur say cër, du yaraax itam ba fu waay toll di seen sa biir, waaye itam du seere ba fu waay toll di gis sa forme. Leer na, mbubbam armalu jigéen dafay jot ba mën a muur ay cëram, waaye tamit du xat, dafay xaw a yaatu ba nga xam ni dana nëbb formam, waaye tam du yaraax. Bu ko solee dana ko suturaal ba kenn du gis biiram. Leer na. Su dee góor ñi, bu ngeen demee am na ñetti xeetu armal. Am na bu diis gann, nga xam ni boo ko solee da ngay ñaq rek. Am na boo xam ni ci digg bi la nekk, diisul yaraaxul. Am na bu gën a woyof, moo gën a yaraax. Li ma leen di choisir loo mooy bi ci digg bi, yaraaxul te du la sonal ci tàngaay. Leer na. Ah, dagg nañu wey, jigéen ñi yóbbaale nañu seeni armal. Daañu ñëw ci bu ñuy waaj pour voyager, conseil yi ñu leen di jox seeni armal. Jigéen ñi ku mu neex nga ñaw lu ñetti armal bu leen neexee, comme yéen seen armal moom fii ngeen koy waajee. Couleur boo am baax na, waaye bu weex a gën, moo gën a rafet, moom ngay roye sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it bokk na ci li dimbali jaamukatu Yàlla pour muy sellal fu mu toll, mooy ba ci linge bi sax su mënee na nekk lu weex, parce que moo lay dimbali pour ngay mën a contrôler di xam ndax takk naam takkul. Kon armal bu weex moo gën a rafet, te itam ci ngay gën a mën a contrôler sa cet. Soo amee ñett, defal benn bi ci sa trolley, nga xam ni boo àggee tey Médine ni cëpp, fekk Yàlla tere sa bagage tardé na ñëwut, doo fa nekk di jaaxle. Ñaara nekk ca valise ba, am na boo yóbbaale woon nga mën ko sol en attendant ñoom madame Mbodj lijjanti sa valise bi tardé mu ñëw. Leer na. Kon yéen seen armal fii ngeen koy waajale. Góor ñi jarul ngeen di sonal seen bopp di jënd armal fii. Bu ngeen yeggee Médine, ku mu neex dem def choix bu la neex jënd armal. Su leen neexee it ñu jàpp benn bis benn waxtu ñu àndandoo dem ci magasin yi koy jaay. Nga xam ni su ma nee naar bi kat am naa 20 wala am naa 30 pèlerins, bi ngay jaay 90, dama ci bëgg 30 wala 40, donc wàññi ko. Bu gisee ni mbooloo la te bénéfice bu tuuti te bare moo ëpp solo nga aj sa prix te kenn du ko jënd, mën na wàññi armal boobu. Léegi leer na, ñëpp watu nañ, dagg nañ seen we, préparé nañ seen armal. Tey jii la ñu war a xëy, annoncé nañu leen heure bi car bi di ñëw pour ñu dem pour sóobu nag ci aj gi dem Makka. Bu ñu nee 8 heures la car bi ñëw, 7h30 war na fekk bagage yëpp wàcc, war na fekk pèlerin yëpp wàcc. Du dëgg? Nga xam ni yéen sangu ngeen ba pare. Cangaay bi nag mook cangaay li nga sangu set benn la. Ni ngay sangoo set noonu ngay sangoo sooy waaj armal. Waaye cangaay booba nag du farata, sunna la.
Soo jàppee baax na, waaye nga sangu moo gën, mooy gën a woyofal yaram, muy gën a dalal xel, te it roye ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ñi ba ñu sangoo ba noppi, daañu leen won incha allah ci cours yi di ñëw naka la ñuy takkee armal bi, ndax nag ku daawul woddu xëy benn bis ñu ni la da ngay woddu, ah boo ko tàmmul dana poser problème. Mën ngaa woddu ba pare doo mën a dox itam, day doy waar. Kon war nga mën a woddu du wadd ba pare nga mën a waaxu wala nga mën a daw. Kooku daañu ko wane incha allah ci cours yi di ñëw. Jigéen ñi, madame Mbodj dana leen won naka la ñuy sole armal muuru, ndax jigéen armalam kanam gi moo war a feeñ ak loxo yi fii. Du sol kawas, du sol yére yooyu naar yi di sol nga xam ni bët yi rek la ñuy bënn fii fii rek ngay gis. Loolu moom du tëni lislaam, bañ nekk ba dañ koy tere ci aj. Loolu yépp du ko sol. La muy sol daal kanam gi su musóoroo ba noppi sol yéreem, kanam gi mooy feeñ ak loxo yi lii. Donc moom dina leen won incha allah bu ñuy commencé wër sunu kaaba fii ak Safa ak Marwa naka la ñu sole armal boobu. Mais bëccëg bu sunu ziyaara Médine jeexee ba ñu ni suba la ñuy dem Makka, kii def ifraat, kii def xiraan, kii def tamattu, mooy kii aj kese, kii boole umra ak aj, kii def umra, ñoom ñëpp ñooy bokk waajtaay, góor ak jigéen. Ngeen préparé ñu dagg sunu we, watu. Wat bi ñaar la, kawaru poqotaan ak kawaru naq. Parce que yaa ngi waajal sa bopp ci set ak sell, lépp luy tilim nga dindi ko ci sa yaram ngir sa toroxlu sa kanamu boroom ak sa teewlu ak sa ñaan mu am sellte gu ko mën a yenu. Moo tax su boobaa ñéppay dagg seen we, watu kawaru poqotaan ak kawaru naq. Leer na, muy góor muy jigéen. Kon ñetti aj yépp ñooy bokk ni nu koy waajale, góor ak jigéen it ñooy bokk ni nu koy waajale. Ñu ni xëy nañu tey, tey lañu war a dem Màkka. Jigéen ñi am nañu seeni armal yu leen lislaam sant, te mooy mbubb moo xam ni dafay jot mën a muur say cër, du yaraax itam ba fu waay toll di seen sa biir, waaye itam du seere ba fu waay toll di gis sa forme. Leer na, mbubbam armalu jigéen dafay jot ba mën a muur ay cëram, waaye tamit du xat, dafay xaw a yaatu ba nga xam ni dana nëbbu formam, waaye tam du yaraax. Bu ko solee dana ko suturaal ba kenn du gis biiram. Leer na. Su dee góor ñi, bu ngeen demee am na ñetti xeetu armal. Am na bu diis gann, nga xam ni boo ko solee da ngay ñaq rek. Am na boo xam ni ci digg bi la nekk, diisul yaraaxul. Am na bu gën a woyof, moo gën a yaraax. Li ma leen di choisir loo mooy bi ci digg bi, yaraaxul te du la sonal ci tàngaay. Leer na. Ah, dagg nañu wey, jigéen ñi yóbbaale nañu seeni armal. Daañuy ñëw ci bu ñuy waaj pour voyager, conseil yi ñu leen di jox seeni armal. Jigéen ñi ku mu neex nga ñaw lu ñetti armal bu leen neexee, comme yéen seen armal moom fii ngeen koy waajee. Couleur boo am baax na, waaye bu weex a gën, moo gën a rafet, moom ngay royee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it bokk na ci li dimbali jaamukatu Yàlla pour muy sellal fu mu toll, Mooy ba ci linge bi sax su mënee na nekk lu weex, parce que moo lay dimbali pour ngay mën a contrôler di xam ndax takk naam takkul. Kon armal bu weex moo gën a rafet, te itam ci ngay gën a mën a contrôler sa cet. Soo amee ñett, defal benn bi ci sa trolley, nga xam ni boo àggee tey Médine ni cëpp, fekk Yàlla tere sa bagage tardé na ñëwut, doo fa nekk di jaaxle. Ñaara nekk ca valise ba, am na boo yóbbaale woon nga mën ko sol en attendant ñoom madame Mbodj lijjanti sa valise bi tardé mu ñëw. Leer na. Kon yéen seen armal fii ngeen koy waajale. Góor ñi jarul ngeen di sonal seen bopp di jënd armal fii. Bu ngeen yeggee Médine, ku mu neex dem def choix bu la neex jënd armal. Su leen neexee it ñu jàpp benn bis benn waxtu ñu àndandoo dem ci magasin yi koy jaay. Nga xam ni su ma nee naar bi kat am naa 20 wala am naa 30 pèlerins, bi ngay jaay 90, dama ci bëgg 30 wala 40, donc wàññi ko. Bu gisee ni mbooloo la te bénéfice bu tuuti te bare moo ëpp solo nga aj sa prix te kenn du ko jënd, mën na wàññi armal boobu. Léegi leer na, ñëpp watu nañ, dagg nañ seen we, préparé nañ seen armal. Tey jii la ñu war a xëy, annoncé nañu leen heure bi car bi di ñëw pour ñu dem pour sóobu nag ci aj gi dem Makka. Bu ñu nee 8 heures la car bi ñëw, 7h30 war na fekk bagage yépp wàcc, war na fekk pèlerin yépp wàcc. Du dëgg? Nga xam ni yéen sangu ngeen ba pare. Cangaay bi nag mook cangaay li ñu wax sangu set benn la. Ñi ngay sangoo set noonu ngay sangoo sooy waaj armal. Waaye cangaay booba nag du farata, sunna la. Soo jàppee baax na, waaye nga sangu moo gën, mooy gën a woyofal yaram, muy gën a dalal xel, te it roye ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ñi ba ñu sangoo ba noppi, daañu leen won incha allah ci cours yi di ñëw naka la ñuy takkee armal bi, ndax nag ku daawul woddu xëy benn bis ñu ni la da ngay woddu, ah boo ko tàmmul dana poser problème. Mën ngaa woddu ba pare doo mën a dox itam, day doy waar. Kon war nga mën a woddu du wodd ba pare nga mën a waaxu wala nga mën a daw. Kooku daañu ko wane incha allah ci cours yi di ñëw. Jigéen ñi, madame Mbodj dana leen won naka la ñuy sole armal muuru, ndax jigéen armalam kanam gi moo war a feeñ ak loxo yi fii. Du sol kawas, du sol yére yooyu naar yi di sol nga xam ni bët yi rek la ñuy bënn fii, fii rek ngay gis. Loolu moom du tëni lislaam, bañ nekk ba dañ koy tere ci aj. Loolu yépp du ko sol. La muy sol daal kanam gi su musóoroo ba noppi sol yéreem, kanam gi mooy feeñ ak loxo yi lii. Donc moom dina leen won incha allah bu ñuy commencé wër sunu kaaba fii ak Safa ak Marwa naka la ñu sole armal boobu. Sunu yegsee ba dugg sunu kaar ba agsi biiru aliyin, nga xam ni foofa mooy sunu miiqa, foofu la ñuy defee sunu yéene nag pour soobu ci aj gi. Yéen a ngi dégg? Su dee waxtu julli farata moonu fa fekk, ñu fekk julli gi, qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakaa ñaareel bi fatiha, qul huwa allahu ahad, ku ko mokkalul na nga ci def yitte. Su dee julli gee itam noonu, mën ngaa julli gee ba sëlmal def sa ñaari rakkay armal. Su dee tisbaar itam mën nga julli tisbaar ba sëlmal def sa ñaari rakkay armal. Su dee waxtu woo xam ni nag du waxtu wu dagana naafila, te it farata julli farata gi fekku la fa, li am solo mooy ca biiru aliyin foofa la ñuy defe sunu yéene pour soobu ci aj gi. Julli sunu ñaari rakkaay armal wala julli farata pare war a dem suñu armal. Fa nga jullee ba sëlmal du taxul nga yéene fa aj da, duggagoo ci aj gi. Boo di nga gis nag lu ne, da nga gis koo xam ni fa nu sëlmale fa la ñuy tàmbale labbayk allahumma labbayk. Du ma xuloog yow, du ma la critiquer, yaa xam foo ko jëlee. Waaye man Abdul Aziz fi ma jëlee mooy Abdullah Ibnu Umar Radiyallahu anhu mooy doomu Seydina Omar, te Yàlla may na ko xikma ak xam-xam bu mu donn ci baayam. Dafa wax ni dafa julli ba sëlmal, ñëw ba war li muy war ba noppi, moo xam gëléem la walla fas la walla mbaam. Fi mu waree nag bay jóg, fa la defe yéeneem, commencé di labbayka. Ñu ni ko lii nag, mu ni hakada kaana yafaaluhu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi nii la ko daan defee. Te lépp lu ñu la ne Abdullah Ibnu Umar moo ko wax, gisuma kenn ku koy weddi. Moo tax ñun dañuy julli sëlmal, génn, muy góor muy jigéen, ñëw toog ci biir bus bi. Tàmbalee gunu aj da dañu toogee ci bis bi, dama naan chauffeur yi taxaw leen, bu leen bouger. Comme ñetti xeetu aj moo am, imam Shayba day def ifraat, kii di def xiraan, kii def tamattu. Aj kese lay def, day boole aj ak umra, kii umra moom lay def. Imam Shayba boppam lay ajal wala keneen lay ajal, mën na nekk. Bachir day ajal boppam wala keneen lay ajal, mën na nekk. Habib boppam lay ajal wala keneen lay ajal, mën na nekk. Kon du bokk ni nuy waxe seen yéene. Leer na. Kii def ifraat mooy aj kese, mooy wax te pour boppam, labbayka allahumma hajjan, Yàlla wuy si naa la, fas yéene aj, ca lay yem. Allahumma yassirhu lii wa tammimhu lii wa taqabbalhu minni. Loola ñaan gi gàtt na, def nañu ko ci brochure bi, incha allahu taala balaa boobu danañu ko tiire. Su dee keneen lay ajal, Yàlla wuy si naa la ci fas yéene aj gi, ma wuutu ci diw. Ba tey xam nga yéenay bokkul. Kon bu ngeen toogee ci bis bi, dama naan ana ñi def ifraat ngir seen bopp, nañ yëkkati seen loxo pour mu leer seen bopp. Ñooñu yëkkati seen loxo, ma ne yéen ñëpp seen bopp ngeen di ajal, ñu ni waaw. Ma ni kon def leen seen yéene ci seen xol, ngeen wax ànd ak man, ma wax ngeen dégg, répété baat par baat. Jeex na. Am na kuy def ifraat ngir keneen, ngeen ni waaw, yëkkati leen seen loxo, ngeen yëkkati seen loxo. Ñuy boole aj ak umra, ngeen yëkkati seen loxo. Ma ne ñi koy defal seen bopp laa wax. Ñii def ngir keneen wàccee seen loxo xaar ma wax. Ñii defal seen bopp aj ak umra wax ànd ak man, seen yéene dugg na, leer na. Ma ni ana ñiy boole aj ak umra ngir keneen, ñu yëkkati seen loxo, ma wax, ñu wax, dugal seen yéene mu féete boor. Ah Habib, ana ñi def tamattu comme moom muy umra pour seen bopp, ñu yëkkati seen loxo, def leen seen yéene, ngeen def yéene, ma wax, ñu wax, ngeen àndandoo ñu wax, yéene bi dugg na. Labbayka laa sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulk laa sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, Yàlla wuy si naa la, nangul la sag woote, nangul naa la sag woote, wuy si naa la, ànd ak toroxlu, ànd ak nangu, ànd ak seede ni yaay sama buur, ànd ak seede ni awma choix, li may bëgg ak li may bañ, yow li nga bëgg loola laa bëgg, la nga bëggul bëgguma ko. Amuloo associé, du ci sa tur, du ci sa melo, du ci sa sañ-sañ, du ci sa kàttan. Yaa bind, yaa moom, ku bind moom, ku moom sañ. Xam nga baatu tawxid yooyu, wéetal Yàlla yooyu, ah, inna alhamda, cant gu mu mën a doon, daf ko def istigraq, cant gu mu mën a doon, cant gi may sant imaam Shaybatu, may na ma mbaxana, yaa ko wërsëgal njëgu mbaxane, soo ko joxlu woon njëgu mbaxane du am mbaxana ba di ma ko may. Cant bi nga sant say jaam Cant ga yaa ko yeyoo, ndax la say jaam def ba nga gërëm leen, yaa leen ko may. Boo leen ko mayul woon, duñu ko mën. Cant gi ñu la sant yow sunu boroom, yaa ko moom. Balaa nga naan naam ne fa. Bu nu yegsee ci kaaba gi, fekk waxtu julli jot, ñu taxawal julli, dañuy ñëw dugg. Def nañu leen ci brochure bi ñaan bi ngay ñaan booy dugg ci jàkk, jiital sa tànku ndeyjoor li ngay wax, ak booy génn tànku càmmoñ bi ngay jiital, lépp daa ngeen ko jot incha allah. Dugg nañu leen fekk waxtu julli, taxawal nañu farata, dañuy ñëw ànd ak ñoom julli farata sëlmal, ah dem nag pour defi sunu tawaaf. Waaye ñëw nañu fekk ci waxtu woo xam ne da nga war a naafile, dagan naa naafile, da ngay julli ñaari rakka ba noppi doora def looy def. Mais bu dee Kaaba ga, ñun ñuy door a agsi pour def suñu tawaaf, même bu dee waxtu wu dagana naafile, ñun dañuy ñëw rek dugg dem def suñu tawaaf. Tawaaf booba mooy moom la ñuy nuyoo Kaaba gi, moo remplacé ñaari rakka ya nga doon def. Tawaaf boobu ñuy wër Kaaba gi ci bu ñuy doog a agsi mooy ñaareelu ponk Bachir ak Habib. Kii moom benn ponk la amagum, muy armal ba mu armal ci biiru Aliyin. Tawaaf bi muy wër Kaaba gi nuyoo la ci moom, waajib la waaye du laazim. Lu tax ku Yàlla bind rek démb ca aalamul arwaax, laata jëmm yi di ñëw ci kaw suuf, ruux yi rek la. Soo ko waxee rek wàcceel sa loxo. Bismillahi allahu akbar, allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitaabika wa wafaan bi ahdika wa ittibaan li sunnati nabiyika. Def nañ ko ci brochure bi. Nit wàccee ci kaw suuf lu gën wala lu tolloog loola. Ah Bachir, ah subhanallah, nit jaamoowul Yàlla baat bu ëpp doole subhanallah. Ma wax leen benn secret, soxna Ayda, ñaan gooy ñaan Yàlla bëgg mu faju, jiitalal subhanallah ba sa yaram tàng nga ñaan ñaan nga. Ñépp àndandoo ba su keroog benn jamra la ñuy sànni, mooy bu mujj ba, comme ni mu ko waxee sànq. Waaye fekk na ba ñu demee Musdalifa for nañu fa xeer yu bare. Li tax mooy xeer yi daan am Muna, ah dañu koy for di ko yóbbu léegi Musdalifa. Fa nga dëkk ci Muna dañu koy lal ay moquette, pour nga for fa xeer day jafe. Kon bu ñu ñëwee jóge Arafa ñëw Musdalifa, julli timis, julli gee, xeer yaa nga ñu sotti foofa. Buto yi ndox yi ndaw yi ñu leen jox, xeer boo ci dugal mu dugg rapidement rek baax na, waaye xeer boo ci bëgg dugal mu lànk rek sànnil, xam ni ëpp na. Ngeen for xeer lu mu néew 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 60 mbaa 70 xeer def ci biir. Lu tax premier jour bu nu ñëwee Muna, premier jour mu jouru tabaski, bu nu xëyee ñun ñëpp ñu ànd di sànn ji jamra, dañuy ñëw àndandoo labbayk allahumma labbayk ba yegg si jamra, foofu la labbayka bi di jeexe nag. Su ko defee bu nu yegsee jamra dañuy romb un, romb deux, dernière ba keroog juróom-ñaari xeer rek la ñuy sànni, muy jamaratul aqaba. Après nag incha allah la ca topp nag ñu ñëwaat ci leeralaat aj gi, réviser waat ko pour mu gën a leer ci seen bopp. Ngeen baal ma xaq, wa salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy suivre ci seen télévision Malikia TV leeru Maodo, comme ni ngeen ko baaxoo gisee, ñu ngi fii ci jumaay sunu waajur Mawlana Serigne Abbas Sall radiallahu taala anhu, ànd ko ak pèlerin wu regroupement Planète Tour Voyage ak mboolem agence yi ànd ak moom, doon def suñu deuxième cours aj Makka. Samedi bi weesu ñu ngi woon ci waajtaay yi, naka la nit di waaja pour dem aj. Tey nag dugg nañu ci ñetti xeetu aj yi nga xam ni moo am, muy ifraat, di xiraan, di tamattu. Bu ci nekk tamit ñu indi détails yi, wane nan la ñu koy defee ak itam lan moo ci war. Tabaarakallahu, moom la ñu ñëwoon tey mu nekk sunu cours, ñu daal dale ko ci armal ba ca biiru Aliyin, ànd ko ba ci tawaaf juróom-ñaari tuur sa kaaba gi, ak itam Safa ak Marwa itam sept tour, Ànd itam ci ñu war a def xiraan ak ifraat, naka la ñuy continuer nekk seen armal. Toujours ñu ngi ci aj gi. Ki nga xam ni moom dafa defoon tamattu, moom mooy wàññi kawaram, sangu, simmi armalam, sangu, sol yére normalam, muy góor muy jigéen. Ñu ànd ko ba ci huitième jour, muy yawmu tarwiya, ñu war a àndandoo. Ki defoon tamattu war a sanguwaat, sol armalam ci hôtel bi, julli ñaari rakk, yéene aj, ndax defoon na umra ba noppi, ànd ak ki defoon xiraan ak ifraat, mu soobu ci aj, dabi leen, ñu àndandoo dem Muna, jege Muna dem Arafa, Arafa Musdalifa, Musdalifa ak jamra yi, tabaarakallahu, ba ci ayaamu tashriq yi, tawaaful ifaada. Tey moo nekkoon suñu kuur. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mboolem ñi war a aji ren, yann Yàlla def tawfiq, def taysiir, def najaax, ñu matali seen aj. Yàlla nangul mboolem ku aj ak foo mën a jóge ci àddina bi. Wasalaam.
مولانا أستودع الله ربي كعبة الله وكلما.